أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد سر الأمن ونور الرحمة وروح الخير وقلب الحق وجسم الشرع القائد العاقب الإمام الخاتم، صلاتك الأولى الأزلية القائمة وصلاتك الباقية الأبدية الدائمة وعلى آله وصحبه وسلم. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy nuyu mbokk yi fi teew, suñuy kilifa yi fi teew ci góor ak jigéen. Ginnaaw ba ñu jiitale suñu kàddu cant, ñu teewee fii ci ñaari teewaay. Ginnaaw bañ fi teewee, ni ko sëñ Maxtaar waxee, suñu ndigalu kilifa di xalifatul aam li taifat al qadiriya di Cheikh Ahmed al Bekkaay, ñu teewee fi en tant que ñu bokk ci kuréel gi. Waaye mu nekk loo xamante ne li ko aaya bi waxee ne baada audu billahi min alshaytan arrajim, infiru thiqalan wa infiru xifaafan wa thiqalan wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Ñu teewee fi ci teewaay boobu, xam ne jullit kenn ku nekk, ñun ñépp ci ñun, jullit bu nekk mas'ul nga. Ëllëg dinañ la laaj ban toogaay nga toogee woon ci sa dund. Di sant suñu mbokk jigéen ñi. Ba ñu waxee sànq, lim ma fàttali moom mooy yaay Xadija ni mu meloon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba Jibril di ñëw, yonent bi ànd ak tiitaay bu rëy. Yaay Xadija ci tënk mu ne bu fekkee ne lii nii leneen la loo xamante ne lu bokkut ak malaaka, kon xaaral. Ci la muree boppam la yonent bi doon gis. Mu laaj yonent bi ba xam yaa ngi doon gis la ngay gis, mu ne ko déedéet. Ba mu muree boppam, mu ne yaa ngi gis la nga doon gis, mu ne ko déedéet. Ba mu muree boppam, mu daal di commencé waat di gis la mu doon gis. Kon yéen jigéen ñi, da ngeen ne taxaw taxawaay boo xamante ne bu ama am solo la. Loolu lay jiital. Te it Alquranul Karim ñëw addu ci lu bëree bëri. Ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Alquran digal ko ne ko li nga xamante ne moom mooy njabootam ak ay soxnaam ak julliti jigéen ñi, na leen digal ñu muur seen cër. Kon loolu noonu, képp koo xamante ne da ngay ñëw di ci wax leneen, wax yu yàqu ngay wax. Damay delloo wax ji ba tey ci suñuy mbokk ñi nga xamante ne ñoom la ñu tuddee sëriñ si, di jéggalu nag. Yëkkatuma sama kàddu ngir xaste wala lenn, parce que kenn ku ne am na ci kër goo bokk. Waaye damay fàttali rek la ma doon wax sëñ Babacar mii. Xëy na am na mag ñoo xamante ne ñi ngi fàttali loolu bu baax. Ba ñetti kilifa yi daje woon ci Njaasaan, muy Alhaaji Abdu di xalifa Tiwaawan, ak ki nga xamante ne mooy Cheikh Sidi Yahya Kunta, ak ki nga xamante ne mooy sëñ Abdou Lahad, am na lu ci xewoon. Te loolu teewaay boobu dara warul ko woon lu dul wàll diine. Ba loolu amee, sabab sa wàcce nañu ki nga xamante ne moom mooy gouverneur u Thiès. Ci loolu, naka la ñetti nit ñii di dajaloo ci benn bërëb, ci benn bërëb tëju, te gouverneur yëgu fa saasa dañ ko wàcc. Am na mag ñoo xamante ne yëg nañu loolu bu baax. Kon tey lan mooy suñu problème? Ñi nga xamante ne ñoom la ñuy wooyee ne ñoom ñooy kilifa diine yi, tey lan mooy seen liggéey? Lan moo war a nekk seen toogaay? Tëju. Bu ñu ñëwee ñu taalal la kilim nga seral. Bu ñu kee ñu ne sëñ bi dafa xaw a jàpp, wala sëñ bi dafa nàngam. Ñun ñi nga xamante ne ñoo bokk ci kër yooyu xam nañu luy dox. Ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy dem ci ñoom, di jëflante ak ñoom, di jaxasoo ak ñoom, xam nañu li nga xamante ne moom moo fay dox. Mbooloo mu nekk nag am na ñu ci baax, ñu am Pastef. Waaye nag dafa jot ñu war a wax, dafa jot ñu war a wax, parce que li ñu fi teg moom mooy diine ci. Fu mu toll nii tegal nañ ñu wàllu góor jigéen weesu na, ñu ñëw indil ñu beneen problème. Ñu ne wàll li nga xamante ne moom mooy histoire u Sénégal, ngir ñu fàttali li nga xamante ne mooy mbirum góor jigéen ñi. Saa su ne rek ñu indil ñu benn programme boo xamante ne dañuy fàttali li ndànk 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 ndànk, di ko dugal ci suñu école yi, di ci nàmpatal xale yi. Jullit ñi lan la ñu war a taxawee? Kon di gàttal sama kàddu, li xadis bi wax, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: sinfaani min ummati ida saluhu saluha annaas wa ida fasadu fasada annaas, al umara wal fuqaha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mujjum jamono bu jotee, mu ne jamono day daal di nekk loo xamante ne Maanaam ñaar ñooñu, bu ñu baaxee ñëpp baax, bu ñu yàqoo ñëpp yàqu. Mooy ñan? Mooy ñi nga xamante ne ñooy boroom xam-xam yi. Mooy ñan? Ñi nga xamante ne ñoom ñooy njiit yi, muy njiiti réew yi. Tey jii xoolal naka la ñu mel. Njiitu réew yi ñoom ñoo nekk ñi nga xamante ne dañoo ànd ak ñi nga xamante ne ñoom la ñuy wooy na ñoom ñoo kii diine ji, ñu leen di financé, di leen defal, ñii di defar, ñii di yàq. Kon dañoo war a yeew. Fu mu toll ni ci nelaw la ñu nekk, dañoo war a yeew, xam li ñu war. Kenn ku ne tëju waruñu, génn moo ñu war, ñu wax li nga xamante ne moom mooy dëgg. Dara taxu ñoo jóg nag lu dul defar rek. Yàlla ñu Yàlla defar, Yàlla ñu Yàlla defaral bépp mbooloo jullit, Yàlla ñu Yàlla defaral xol yi mu laabu ci lan muy islaam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.